Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku biti réew. Képp koo xam ne suñu kàddu mi ngi egsi ci yow, ñu ngi lay jox suñu ñaari loxo di ñëwaat ak yéen ci waxtaan bi ñuy faral di ànd ak yéen ci jamono bi. Tey nag ñu jëm ci benn sujet boo xam ne daf ñu touché au fond, daf ñu laal, daf ñu interpellé, ñu bëgg ci wax, muy benn cri de cœur boo xam ne mi ngi dal wala mi ngi yàgga dal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bët saalumu réew mi, ñu di koy woowe Casamance. Mbokk yi, sujet boobu ban la? Mooy pont bi nga xam ne moo nekk ci buntu Casamance, buntu Ziguinchor bokk, muy pont Émile Badiane. Pont boo xam ne bu yàgg la, boo xam ne ñi ngi ko inauguré woon ci jamono wala bokk ci atum 1979, février 1979. Ki ko inauguré woon nag mooy le ministre, premier ministre. Déglu li may wax bu baax, waxuma président de, premier ministre Abdou Diouf. Donc loolu liñ ci mën a jàngate mooy lu yàgg la kon, ndaxte jamono boobu Abdou Diouf nekkagul sax président, donc premier ministre la woon. Moom moo inauguré woon pont boobu en 1979. Donc kon muy pont bu yàgg, waaye di laaj ay entretien yoo xam ne dañuy gis ne dafay manqué, amul toppatoo, bàyyiwuñ ci xel. Di pont boo xam ne bu màggat la ci jamono yi ñuy wax ak yéen, pont boo xam ne bu sonn la, waaye pont boo xam ne bu laaj ñu gestu ko la. Te it ñu gis ne mi ngi def ay dégâts, ñu gis ne mi ngi def ay gaaf, ñu gis ne ñi fa dëkk am nañ ci tiitaange, waaye ñi cay jaar jamono bu nekk am nañu ci njàqare. Mbokk yi, loolu daanaka dañuy wax sax ni jafe-jafe la ci wet googu, waaye nag mën nañu wax sax ne fépp la ci réew mi, fépp ay metti. At mi ñu jàll ci ginnaaw, wala boog ñaari at yi ñu jàll ci ginnaaw, gis nañu ne defoon na fa beneen gaaf. Balaa ñuy dem ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xam ne moo ñëw jamono jii nii, moo tax ñu fas yéene ci wax, muy camion boobu nga xam ne gis nañu ne dafa renversé ba benn doomu aadama réer, maanaam disparu, gisuñu ko. Keneen ki mu àndaloon tamit am ci ay gaañu gaañu. Li tax nag ñu ne yemul foofu ba tudd at yi ci ginnaaw, mooy dañu gis ne Amoon na fa beneen accident bu fa amoon boo xam ne gis nañu ne amoon na benn moor ak ñaar ñoo xam ne dañoo réer. Te jamono ya muy amit, état bu Sénégal, nguuru Macky Sall, dige woon nañ ne dinañ ko defar wala boog dinañ ci def 25 milliards. Waxoon nañ ne dinañ ko ci def ngir defaraat ko, waaye gis nañu tamit ne wax jooju furaas dal di xëddeen. Bettuñu nag ci nguuru Macky Sall, parce que dige la ñuy def mais jëf xalaatuñu ko. Teg tànk bu njëkk la ñuy def, waaye eggale liggéey duñ ko def. Naxe ak mbuxum moom lañu nekkee ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal jamono ji. Mbokk yi, lii nag muy jafe-jafe bi nga xam ne waa Ziguinchor yi ñu ngi koy dund ak njàqare bii nii, ñi ngi koy ànd ak ñoom, waaye di ci interpeller les autorités Ziguinchor waay ñi nga xam ne ñoo dëkk Ziguinchor te nekke fa politique, te nekke fa di wax ne seenu askan moo leen ñor. Ki ñu ciy gën a cité nag, nga xam ne moo gën a jege Macky Sall ci liñ mën a jàpp, muy Doudou Ka, te mu wax ne Ziguinchor mooy dëkkam, bay séentu sax ne maire la fa bëgg a doon. Donc Doudou Ka kon yaakaar naa ne il est mieux placé pour wax ci lu mel nii, pour wax ak mbokkam mi muy Macky Sall, mu jàppale askanam wi nga xam ne sonn nañ, tiit nañ, jaaxle nañ ci pont bi. Dañoo xam ne pont bi mooy benn yoon bu nga xam ne moom rekk moom ngay mën a jaar ci voie terrestre pour dugg biir Ziguinchor. Bu dul loolu, ci kaw jaww ji nga mën a jaar, waaye yoon woo xam ne oto mën na ci jaar, yoon bii la. Te it gis nañu ni mu mel, gis nañu tamit dégâts yi muy def. Donc ñu ngi koy interpeller moom Doudou Ka. Waaye ginnaaw Doudou Ka, ñi ngi ciy interpeller aussi Abdoulaye Balde mi nga xam ne moom mooy meeru dëkk boobu muy Ziguinchor, di wax ne na gestu askanam moom tamit, ndax it gis nañu coono Ziguinchor, gis nañu dëkk bi, gis nañu ni mu mel. Te it ñu xam le ne Ziguinchor dafa bokk ci Sénégal, te loolu ñu koy bàyyi xel, te it di leen gëstu ci lu bari, ndax dafa mel ni dañ leen di fàtte ci lu bari. Ziguinchor, Abdoulaye Balde na yokk liggéey bi. Gis nañu ay manquement yu bari. Yoon bii nga xam ne ñi ngi leen koy won ci biir Ziguinchor la nekk. Depuis ñu defar lycée bi nga xam ne mooy lycée Djibok ba léegi, yoon yi, yoon bi fa jëm nii la mel. Donc nañ Abdoulaye Balde, loolu responsabilité am la. Donc na ko xoolaat. Beneen bi su topp, ñu ci interpellé aussi Robert Sagna, waaye di jaare foofu di ñëwaat ci gouvernement Macky Sall, di ñëwaat ci le président tamit, di ko wax ne ko Ziguinchor wala bokk Casamance ci Sénégal la bokk. Te nañuy bàyyi lenn loo xam ne dañu koy gis ci Macky Sall ak nguuram. Dañuy gis ne moom chaque instant li nga xam ne moom mooy gën a ëpp ci moom ak ñi ko wër mooy ñoom ci seen bopp ñooy séddoo alalu réew mi. Ci suñuy gis-gis ñun, ñoom ñooy enrichir, ñooy nekk ci di am ay terrain yu dul jeex, ñooy séddoo littoral bi, ñoom ñooy jënd avion yi, ñooy jënd bateau dallukaay yi, bàyyi askan bi ñu sonn. Waaye askan bi nga xam ne moo tax ñu dugg tey, moo tax ñu jóg ngir wax tey, muy askanu Casamance, nañu leen jàppale te ñu bàyyi fu ñu gañewut, région bu ñu gañewut wala localité boo bi nga bépp boo xam ne gis nañu ne ñoom du seen localité, amuñu ci soxla. Ay sénégalais lañ comme ñëpp. Sénégalais bi voté voteel la ak sénégalais bi voté voteelu la ak sénégalais bi nga xam ne dafa toog këram voté wuñ, ñoom ñëpp ñoo yem ci sa nguur gi nga xam ne yow yaa ko diriger. Donc ñëpp nga war a jaamu, parce que da nga wax ne yow yaay président de tous les sénégalais. Donc waroo am xàjj ak seen. Yow ak ñi la wër, na ngeen bàyyi di localité boo leen gañewul ne doo leen leen jàppale. Fi ñuy tënkee, xam naa lii ñu wax sax mal gouvernance bi dinañ ci gën a ñëwaat yaatal ko, ndax it am na lu bari luñ ci war a wax ci doxalinu Macky Sall ak ñi mu àndal. Am na lu bari luñ ci war a wax, ndax wetu sud-ouest gii nga xam ne moo nekk ci Sénégal daf cee bari ñoo xam ne dañoo sonn lool, te it ñun dañu jóg ngir dénoncer loolu. Sonn lool. Ñenn ñi di ñu amoon yaakaar ci Macky Sall, ñenn ñi di ñoo xam ne ba seen yaakaar yàkkikoo yàgg na, waaye mënuñu ci dara. Te it ñu ñu war a jàppale lañ. Donc dinañ ci ñëw gën ci yaatal ci loolu. Waaye fi nga xam ne fi la ñuy tënke rek mooy dëkk bii ngeen di gis mi ngi nekk Médina Yoro Foulah. Kooku tamit ngeen di gis mi ngi nekk benn agent de santé koo xam ne dafa jóg ngir faj, koo xam ne dafa jóg ngir wér-gi-yaram, waaye amul ay moyens yu mën a duggee sax ci dëkk bi. Bant la waa dëkk bi def muy pont boo xam ne dinañ ci mën a jaar ngir dugg ci dëkk bi. Bant te waa dëkk bi ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Donc lan mooy rôlu état? Lan mooy rôlu autorité yi? Ndax ñii dañoo bokkul ci dëkk bi? Ndax ñii dañoo bokkul ci Sénégal? Ndax ñii seen présence ci Sénégal dafa amul sens? Nañu bàyyi localité boo xam ne gis nañu ne askan wa fa nekk ils ne sont pas nombreux, ñoom duñ taxaw ci seeni mbir. Soo waxee ñu ne la ñii kat mënuñu am tali parce que impôts yi jógee ci ñoom wala recettes yi jóge ci secteur boobu mënta financer tali wala mënta financer benn tuyau boo xam ne dina leen mën a indil ndox, wala mënta financer Ay poto yoo xam ne dina mën a ñëw ci seen localité. Loolu nag ñu ci xamale ne ñooñu ay Sénégalais lañ. Même bu doon 20 personnes, dañ leen a war a fekk fa ñu nekk, dimbali leen. Dañ leen a war a fekk fa ñu nekk, fexe leen a teg ci ay bonnes conditions. Ndax bu ñu fàtte na ñi nekk Dakar di génne ay recettes, ay milliards. Milliards yooyu dafa valable ci tous les Sénégalais, ndax Sénégalais yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yu mag yi, ci région yi nga xam ne ñoo gën a développé. Développement sax amul ci Sénégal, waaye yi nga xam ne ñoo tane, impôts yi fay génn, taxes yi nga xam ne ñi ngi koy fay, te ñoom ñi jiite réew mi ñuy jël lépp di ko dugal ci seeni compte, di ko sàcc, di ko rawale ci biti réew. Xam nañu ne mën nañ ko financer ñi nekk ci kaw gi. Xam nañu ne bu ñu bëggoon ñu am courant, mën nañ ko am. Bu ñu bëggoon ndox egg fa, mën nañ fa egg. Bu ñu bëggoon ñu am goudron, tali boo xam ne dina ñi mën a di def seeni dem ak dikk, dinañ ko am. Waaye malheureusement, boo amee njiit yu cuune, njiit yoo xam ne gëmuñu seen réew, njiit yi nga xam ne lenn rek lañu jànge woon mooy nax seen askan. Ndaka la ñuy naxe seen askan te duñu ko yëg? Ndaka la ñuy naxe seen askan ba pare di continuer di leen mën a fenaat? Ndaka la ñuy mën a naxe seen askan ba pare wëlbatiku mën a ñëwaat ci ñoom? Ndaka la ñuy mën a naxe seen askan ba pare mën a amaat ci ñoom li ñu bëgg? Loolu rekk lañ jàngi woon. Dara ci patriotisme nekkut ci ñoom, dara ci ak humanisme nekkut ci ñoom. Ñun njiit yooyu lañu am. Donc il faut la population sénégalaise jóg, jëlal seen bopp mbir yi, xoolaat way politique yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam. Donc fii ñu nekk, lu ne mën nañu ko am. Ñun ñàkkuñu dara, dañu ko wax ba mu booy suñuy nopp. Ñun ay ressources ñàkkuñu ci dara, te ñun ñëpp xam nañu loolu léegi. Waaye lan moo waral ñuy continuer di ànd ak ñun ci conditions yi? Parce que ñun ñoo nanguwul yeewu, ñun ñoo nanguwul jël suñu destin en main. Ñun ñoo ànd ak ñoom ci lii ñu installé, lii ñu bëgg di dund ak ñun, ñun ñoo ko nangu. Nañu bàyyi xel, bu ñu bàyyiwul xel suñu bopp, ñu xalaat suñuy doom, suñuy sët, ban Sénégal lañ fi nar a fekk ëllëg. Donc dañuy tënk ba beneen waxtaan, ñu ñëwal leen ci li nga xam ne mooy mauvaise gouvernance, mal gouvernance, yorin gu bon gi nga xam ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal yore réew mi. Mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nañu.